Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa badalika wujudi min ka karimin min karimin aba wa kurama. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay leerloo seen leer bi nga xam ni moo di Leral TV. Man seen mbokk, seen xarit Cheikh Ousmane Rassoul, maa ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo di jotaayu daara yi. Te nag tubaarkalla macha Allah, maa ngi fii ci Géejawaay, daara Serigne Thierno Ba. Tubaarkalla macha Allah, fii ci Amoo Defes ci Géejawaay, ñu fas yéene def suñu première édition émission bi nga xam ne moo di jotaayu daara yi. Damay daal di jox ci ndaw ñi kenn rek mu daal di jàngal ñu alxuraan tuuti, incha Allah bu ñu noppee ñu continuer ak sëñ bi waxtaan bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بالحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu émission bi nga xam ne mooy jotaayu daara yi, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, te di si jiital nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xalifa Ceerno Mouhamadul Habib Ba, Ceerno Ahmad Tidiane Fass, bi nga xam ne moo ñu fi teg, waaw, teg ñu fii ci diine lislaam, teg ñu fii di jàngal alquranil karim doomu jullit yi. Waaw, di rafetlu aussi waa émission bi nga xam ne mooy Leral TV, lu ñuy liggéey ci lislaam, lu ñuy liggéey ci wàllum Sénégal. Waaw, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Tarfakàlla macha Allah, sëriñ bi, kàddu yi am na solo, ni nga nuyu am na solo, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Tarfakàlla, ñu daal ñëw ci question yi. Sëriñ bi, maanaam bëgg nañoo xam daara ji nga nekk nii, kër gi, maanaam tarfakàlla, maanaam dañ la ko luwe wala lu sa baay, lu la sa baay jox la, wala maanaam dañ la ko abal, wala yaa ko moom?
Jërëjëf ci laaj bi. Laaj bi dem ci sawar tant lool. Waaw, kër gi boo ma ci laajtee dinaa la wax naka la cosaanam fii. Kër gi fii sama maam moo ko moom. Waaw, sama maam nag ki ko jox kër gi mooy Abdou Diouf. Abdou Diouf moo ko fi may. Lu mu ko fi mayee mooy jàngale alquranil karim, loolu la ko joxe woon fii. Waaw, kër gi nag dafa yaatu woon, dafa demoon fii ba ci kanam, waaye comme que àdduna bi nu mu demee léegi yu bari xaw a ci lii tuuti. Waaye loolu bu passé, sama maam Yàlla defee mu dellu, sama baay moo nekkaat xalifa bi. Waaw, dëkk bu ñu naan Fass Gunaas. Léegi nag man nag néew ma woon fii, dafa am yeneen taalibeem ñu fi nekkoon, ñu bari jaar nañ fi. Man nag bi ma ñëwaatee ci daara ji fii yàggul noonu ay at ak quelque rek, mu ne naa fi ñëw toogal ko fii di jàngale doomu jullit yi. Waaw, maanaam kër gi fii suñu kër la, kër sama baay la.
Tubaarkalla macha Allah, kër gi sa këru baay la, waaye maanaam gone yi fii ñëw, bëgg nañoo xam maanaam gone gi fii ñëw ñaati at la war a am laataa mu ñëw daara?
Waaw, alquran karim moom comme que ay ñun ay doomu jullit lañu. Man yaakaar naa sama gis-gis, xale bi moom bu demee ba xàmmee tuuti, mun a wax làmminam bi, mun a wax wax bu ñor, waaw, war nañ ko dugal alquran karim. Ñu commencé ko di ko won ko da nga war a jàng aussi, même bu fekkente ne jàngul, toogloo ko si ñi nga xam ne dañoo war a jàng rek. Loolu dafa am solo ci xale 5 ans, 6 ans. Boo amee xale bi, man yaakaar naa boo amee 6 ans rek, incha Allahu taala, Kooku moom war na dugg mooy jàngal Alquran karim.
Tarfakàlla, macha Allah. Waaye bëgg nañoo xam tamit maanaam xale bu fi ñëw, maanaam ñaata at nga fi war a def ngir wàcc alxuraan, wala ñaata temps nga fi war a def maanaam?
Waaw, temps bi moom ça dépend rek ci ki nga xam ne mooy jàngale, te aussi ça dépend ci tamit ci xale yi ñu nga xam ne dañoo wutante seen xel yi. Am ñoo xam ne dañoo neex xel, am na ñoo xam ne dañoo nakkare xel. Donc munoo wax ne temps bi lay mën a nekk fii mu mbokkal Alquran karim. Waaye am nañ méthode boo xam ne bu fekkente ne lépp jaar na yoon si wàllum su ñun, ci wàllum taalibe yi, ci wàllum nekkin bi, xam nañu exactement temps bi buñ ko defee, incha Allahu taala, am nañ yaakaar ne dina mbokkal Alquran karim. Du wàccee rek, mbokkal bi lay da koy def.
Incha Allah dina mokkal alxuraanu karim. Xale yi fii nii, yan heure la ñuy faral di jàng ak yan heure la ñuy faral di dallu?
Waaw, ñun dañuy commencé jóg 5 heures ba 5 heures 30 dañuy jóg. Bu ñu jógee julli, bu ñu jullee ba pare di continuer suñu jàng, jàng foofu ba 6 heures 30. Xale yi ñun fii dañuy yelwaani, xale yu dem yelwaani, ñu ñëwaat 10 heures, 10 heures, 10 heures pile la ñu ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee, aywa, jël seen alluwe, jàng foofu ba 1 heure ba 13 heures. Bu ñu jàngee ba 13 heures, wàcc, sangu, aywa, noppalu. Ñi nga xam ne am ñoo xam ne ma yebal leen nañu dem tëdd, am ñoo xam ne nag duñu wàcc sax, dañuy continuer. Bu ma leen waxee nañu wàcc sax, duñu wàcc, dañuy continuer di jàng. Waaw, noonu la ñu nekkee fii ba 14 heures 30, dem yelwaani añ. Bu ñu yelwaani añ aussi ñu ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee noppal tuuti, bu ñu añee ñu jëlaat suñu alluwe, nekkaat foofu ba 18 heures, 18 heures 30 ñu noppalu. Timis aussi bu ñëwee, bu ñu jullee timis, après ñu continuer tamit foofu ba 22 heures 30 ba 23 heures, après si la ñu noppalu. Noonu la ñu nekkee fii, noonu la ñu yendoo fii, noonu la ñu jàngee. Loolu mooy suñu programme fii, suñu jàng fii.
Noonu daal ngeen nekkee. Tarfakàlla, macha Allah. Bëgg nañoo xam maanaam waajur yi nga xam ne dañ fi indi seen i doom, ndax buñ fi indee seen doom, ñoom dañ leen di yónnee lu ñu dundee, wala dañ leen di fayal, wala ñu ngi leen nemmeeku?
Xam nga fii, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dafa def réew mi am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, te boo waxee ni foog rek kii mu fay doomam ñu jàngal ko, am na ñoo xam ne mënuñ ko. Donc ci àll bi lañ nekk, te tamit ñun ñëpp ay doomu jullit lañu, te tamit dañu war a jàpp ci lislaam bi, jàpp ci jàngale Alquran karim bi. Ñoo xam ne duñu yónnee, am ñoo xam ne buñ la joxee rek, maanaam yow mi ñuy jox doy na, doy nga leen, jox nañ la seen doom si Tabaski ba Tabaski wala ko Korité ba Korité, aywa, si la ñuy dellee seen kër. Am ñoo xam ne tamit dañuy woote, dañuy yónnee, ça dépend rek ñi nga xam ne ci amin bi. Waaye xam nañu nag seen waajur yi ñu bëgg Alquran lañu, parce que ku yëkkati doomam jox ko demal jàng Alquran, kooku bëgg Alquran la.
Tarfakala, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wàccee barke alxuraan bi ci ñoom. Ndax ngeen di dundee maanaam xale yi nga xam ne dañuy të, ñu dugal leen école ñu të, dugal leen fu ne ñu të, ñu ne kii daal moom na ko yóbbu daara rek, kooku moom bu ñëwee naka ngeen nekkee ak moom? Ne dóor nga bu bëgg a dee, day bu demee école day saaga madame bi, di dóor directeur bi, kooku bu ñëwee yàgg moom naka ngeen nekkee?
Waaw, xam nga xale moom da ngay xool rek ku kenn ku ne nan ngay nekk ak moom, ban méthode ngay jàppante. Am ñoo xam ne foog nga tiitloo leen tuuti, boo leen tiitloo dañuy ragal bàyyi. Am ñoo xam ne boo leen tiitloo duñu nangu. Donc da ngay naxante ak ñoom, def loon comme sa rakk, xam nga, jégaloo ko sa bopp. Boo ko defee rek aussi mun na nekk. Mais man bu ma gisee ku mel noonu, du ma ko yàgg bàyyi fii sama daara. Xaw ma keneen nag, parce que lu tax mun na dem ba yàq ñeneen ñi aussi tamit. Boo yàqee ñeneen ñi, loolu tamit xam naa ne erreur bu mag la. Donc defar la ñuy bëgg, waaye ñu mel noonu, lu ñu ñaan rek, xanaa ñaan leen Yàlla, Yàlla jàppal leen. Waaye lu xaw a lii métti nag, da xaw a lii tuuti.
Daan naa la jégal question boobu. Tarfakàlla, macha Allah. Waaye bëgg nañoo xam tamit maanaam ndaw yi nga xam ne ñu ngi fi, ki fi gën a yàgg, ñaata at la fi def, wala ki fi mujjee ñëw ñaata at?
Waaw, man li ma fi nekk at ak quelque laa fi nekk. Ba Yàlla def na li ma fi nekkee, Am na xale boo nga xam ne tudd Ousmane, tudd day dëkk Daybatu fii nii. Donc Yàlla def na mbokkal na alquran karim sama loxo. Waaw, Yàlla def na am na xale yu aussi ñoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi sori seen njàng bi, parce que lu leen dese ay 10 isib wala 15 ak 11, 15 ak isib wala 40 isib. Xam nga loolu moom lu ñu desee baritul. Donc alhamdulilah, xale yi ñu ngi jàng. Yàggul bu mu fi ñëw, waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax tamit di xool naka la ñuy def ba seen njàng bi gaaw. Waaye dafa fekk ne njàng bi pour l'instant nii, pour mu gaaw day metti, parce que suñu condition bi nu ñu nekkee fii moo baaxut. Maanaam du ñu ne baaxut, waaye du ni ñu ko bëggee woon. Waaw, parce que sa lépp matul aussi, da ngay débrouiller rek, góorgóorlu aussi. Noonu lañ fi nekkee.
Tabarkalla, macha Allah. Kon daal su ma la déggee bu baax a baax, xale yi ñoom li ñuy yarwaane di indi ci ngeen di dund ak li nga xam ne dañ koy yarwaane ci mbedd bi.
Aha kay, ci la ñuy dund. Man mi nga xam ne man maay jàngale aussi, dama ciy suturlu. Waaw, naka laa ciy suturlu? Man xale yi man lañ ko dénk. Képp koo xam ne feebar nga ci li nga xam ne si la ñuy yelwaan, si loolu ngay fajoo. Aussi man dama leen jàppee comme samay rakk lañu ñii, aywa, comme samay doom lañu. Donc noonu laa nekk ak ñoom fii. Donc ñoom ñëpp xam nañu naka laa nekk ak ñoom fii. Waaw, si yalwaan bi si la ñuy suturloo aussi, si la ñuy fajoo, si la ñuy jëndee dàlla, ci la ñuy jëndee ay basan, jëndee ay téere. Am na ñoo xam ne seen papa yi duñu yónnee, donc foog ñu obligé di jaar foofu.
Tabarkalla, macha Allah. Ñuy jaar de say ñëw soññ waajur rek ne la sa doom boo ko yóbbee daara war nga koo nemmeeku, xam ci lu mu nekk. Tabarkalla, ndax yow di nga faral di dóore?
Déedéet, dóore moom boobu benn jamono boo xam ne jamono bu yàgg bi dóore la amoon. Waaye tey fii nii ñoom xale yi fii amul dóore. Mag sax doo kenn gis, doo gis fii kenn kuy dóore fii. Dañu kii day toog fee, kii day toog fee, toog fee, ñëpp ñu jàng. Des fois du ma leen wax sax jàng, parce que xam nañu, wax naa leen heure jàng bu jotee jàng rek. Waaye bu ñu wàccee, loo bëgg def defal, mun nga dem foowi. Waaw, waaye heure bu jàng bu jotee da ngay dugg ci kër gi toog jàng. Amul foo, amul foo, amul dara, da ngay jàng rek. Amul tamit dóore, duñu dóore fii.
Tarfakala, macha Allah. Mbokk yi, ma leen di fàttali ñu ngi fii ci Géejawaay Amoo Defes, ci daara Serigne Thierno Ba, tarfakala, ci Thierno Mansour Ba. Tarfakala, macha Allah. Ñuy waxtaanee seen première édition bi nga xam ne moo di jotaayu daara yi. Damay daal di jox Serigne Khadim Mbacke moom mu nuyoo, indi ay question incha Allah.
Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana uda abada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawina wali wali. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu xalifatu am Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Noonu leen ko ñaanalee xalifa Cheikh Ibrahima Mbacké, Serigne Ndam Abdourahmane Mbacké, ñu gën koo xam Serigne Ndam Atta Mbacké, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Tey nag, comme ni ko si Ousmane waxee rek, tey nag jotaayu daara yi lañ ñëw fii si Amoo Tefes, seet si ki nga xamante ne mooy Thierno Mansour Ba. Thierno Mansour Ba Yoff, ki nga xamante ne mooy daara alquranu karim, te alquranu karim nga xam ne mooy waxi Yàlla, alxadis di waxi yonent bi. Tey nag ñu bëggoon xam ci Thierno Ba, maanaam tey li nga xamante ni moo lëmb réew mi mooy feebar bi di coronavirus. Tey xale yi ngeen jël, yi nga xamante ni dañ leen di jël di leen profité di leen yóbbu, maanaam ak nan la leen def ak xale yi nga xamante ni maanaam tey dañ daan yalwaan, te léegi daanaka heure bi sonal na leen, te yalwaanatuñ, te daanaka léegi ñu bari dañ leen a yàqal. Noo gisee loolu?
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu leen di ziar bu baax a baax, ci kontaan tamit ci laaj bi nga laaj, ndaxte laaj bi nga laaj bi daf ñu ñor trop, ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñi daara yi. Ah, ñun lu ñu wax, lu ñuy njëkk a wax, di ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne moo nekk fii ci réew mi Sénégal, Yàlla na ko Yàlla dindi fii. Waaw, li ci teg rek, maanaam ñun gis nañu lépp, xam nañu lépp. Lan mooy gis nañ lépp, xam nañ lépp? Gis nañu nu ñuy doxalee suñu digganteeg ak suñu nawle yi. Maanaam ñii kumba am na ndey, kii kumba amul xawma ndey, lu wolof di wax. Waaw, noonu la ñuy defee fii ci Sénégal. Léegi bëgg bañ daara yi bu ñu bañoon, loolu lu yàgg la woon, waaye léegi la gën a leer. Maanaam Ñoom bugguñu daara, bugguñu ñiy jàngale daara, bugguñu alquranul karim, waaye xam nañu ci kaw la. Lan mooy ci kaw? Français yi, lu ñu leen wax waa nguur gi, lu ñu def loolu la ñuy def. Loolu lu yàgg la woon depuis suñu maam yi, Serigne Ahmad Bamba, Cheikh Al Hadj Umar Foutiyou, loolu la ñu bañoon ba tey mu ngi fi. Waaye ñun nag xeex bu ñu doon xeex ba tey dañuy continuer di ko xeex. Ñun suñu daara yi dañu ñëw rek yëkkati leen, yéen da ngeen war a ñibbi, donc seen nekkin bi fi baaxut, donc mayuñu dara, joxuñu dara, maanaam toroxal ñu, loolu la ñu fi def. Waaw, ñoom noonu la ñu def. Te tamit di xool ñeneen xale yi di leen indiwaat fii, di leen xool naka leen di indiwaat, def si ay millions pour ñu nekk jàng, dem jàng école. Te lan mooy école? Ñun école war nañ la respecter, waaye ñun tamit war nañu respecter. Nu ñuy respecter école yi, ñun ay doomu réew mi lañu, te war lu ñu lépp la nga xam ne war na leen ñu def fee ci école bi, ñun tamit war na ñoom, war na leen ñoom tamit ñu def ko fii si ñun, ndaxte ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñun ñëpp ay citoyen lañu. Nu ñu war a def ci xale bee ki nga xam ne day jàng français làkk la, ñun tamit ñi dañu obligé di jàng alquran karim, arabiya, jàng suñu diine. Noonu lañu tamit, noonu la ñu waroon jël toppatoo ñu. Waaye fa lillahi alhamdu, waaye loolu moo tax ma naan na gis nañ lépp, teg nañ si bot. Waaye di ñaan Yàlla di nga xam ne la ñu teg ci kaw daara yi, Yàlla na ko Yàlla dindi ko, woyofoo ko.
Macha Allah. Léegi ñi nga xamante ni maa ñooy maire yi, ñi nga xamante ni ñooy chef de quartier yi, ñi nga xamante ni ñooy joxe wàllum ndimbal, te ndimbal yi mi ngi yegg fii wala?
Déedéet, ñun gisuñu benn ndimbal. Waaw, ndimbal kenn lañu fi gis ndimbalam, mooy maire bi nga xam ne moo nekk fii ci Géejuwaay, mooy Aliou Sall. Aliou Sall ndimbalam ñëw na fii, waaye ñeneen mooy ki nga xam ne fii ci koñ bi la dëkk, wala ci Géejuwaay la dëkk, wala feneen ak feneen, gisuñu.
Tey bëgg nañoo xam nga wax tey président Macky Sall tey ban conseil nga koy jox?
Président Macky Sall, li ma koy jox, bu ma ko joxee du ko jëfee. Waaw, li ma koy wax rek, na dimbale jullit yi. Waaw, na dimbale jullit yi, dimbale daara yi. Waaye ñu ngi ñaan aussi suñu kilifa diine yi nañ si jug. Ñun ñooñu la ñu am rapport ak, waaye du président Macky Sall. Suñu kilifa diine yi dañoo bëgg ñoom ñu jug seen bopp, waxal ñu suñu làmmiñ yi, ñoom ñu waxal ñu ko fu ñu war a waxee, ñu jooytu ñu fu ñu war a jooytee. Ñun ñoom la ñu am.
Waaye am na oustaz yi ko wax te waxuñu ko.
Ah.
Am na oustaz ñu war a jug wax te waxuñu.
Waaw, loolu mooy problème bi Sénégal, loolu mooy problème bi. Waaye ñun comme que ñeen ngi ñëw ngeen ba fii, ñun dañu wax la nga xam ne Yàlla may nañu ñu wax ko. Waaye dañu ñaan rek mu ñu suñu kilifa diine Cheikh Ahmad Tidiane Ba Madina Gounass ak waa kër Cheikh El Hadj Umar Foutiyou, mooy Thierno Cheikh Tall, kooku tamit ñu ngi koy gis, ñu ngi rafetlu tamit taxawaayam. Waaw, aussi di rafetlu taxawaay tamit xalifa général Mouride, kii Serigne Mountakha. Serigne Mountakha, gis nañu fi nu mu jooytoo daara yi, gis nañu nu mu taxawee daara yi. Loolu tamit ñun gis nañ ko, dégg nañ ko, kontaan nañ tamit. Waaw, waaye dañoo bëgg aussi ñu gën a jàppale ñu, parce que gis nga fii nii daara ji fii, alhamdulilah, ñun am nañu terrain, terrain moo gënoon cher fii ci Dakar. Bu ñu indiloon fii, tabaxal ñu fii, may ñu nu ñu defee ñu jàngee, teg ñu si condition yu baax, dinañu mën a def, dañu mën a jàng, nekk nekkin bu baax. Yelwaan bi aussi ñu lii ko, ñu dindi ko. Bu fekkee ne ñoom loolu la ñu bañ, loolu la ñu bëggut, ñu xool nan lañ koy defee, ñu waxtaan ko nag tamit ci kaw, ci diine, ci suñu ñoom naka la ñuy doxalee, naka la ñuy, bu fekkente du seen condition rek la ñuy def, mais day fekk ñu waxtaan ak sëriñ daara yëpp.
Macha Allah. Léegi daara démb ak tey?
Waaw, daara démb ak tey, waaw, dafa wuute, ndaxte adduna bi moo évolué. Waaye ba tey lu fi nekkoon démb ba tey mu ngi fi.
Ouvrier comme nan?
Ah.
Ouvrier comme nan?
Ouvrier lan?
Comme nan? Da nga ne dëkk bi dafa ouvrier, mais ouvrier comme nan?
Maanaam déedéet, dafa évolué. Waaw, maanaam dafa avancé, maanaam waaw, dafa maanaam temps 2002, temps 98 ak tey 2020, dafa lu fi bëri tey gan na avancé. Waaw, loolu moo tax ma naan na démb ak tey bokkul. Nuñ doon jàngalee démb, tey mënuñ ko jàngalee noonu.
Nu ñu doon doxalee démb, tey mënuñ ko doxalee noonu. Tey yeneen expérience moo ñëw, yeneen doxalin moo ñëw, yeneen charte moo ñëw. Donc lu fi nekk loolu la ñuy ànd. Li fi nekkoon démb aussi duñ ko bàyyi, mais dañ koy modifier ak lu fi nekk tey ñu mun a nekk, ñu mun a ànd aussi, fekk tamit yàqul lu nekkoon démb aussi, tey tamit mun na ànd ak lu nekkoon. Ñun moom fii ci daara ji yàqul dara, alhamdulilah. Su fekkente ne njàng la, ñu ngi jàng. Waaw, ñu ngi jàng, alhamdulilah. Yàlla may nañu ñun fii ñu fi nekk. Am na ñoo xam ne nag ñu yóbboon ñoo ñëwaataguñ, mais ñi nga xam ne ñu ngi fii ñu ngi jàng, alhamdulilah, Yàlla jàppale nañu, ñu ngi jàng.
Tubaarkàlla, macha Allah, sëñ Thierno Ba, kàddu yi am na solo. Comme ça damay bàyyi rek daanaka sëñ Ousmane Rasoul mu ñëw yeggali des.
Torfakàlla, macha Allah, sëñ Xaadim Mbàkke, doomi sëriñ Baari ji, say question am na solo, waaye réponse yëpp solo. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre, maa ngi leen fàttali ne yéen a ngi seen émission bi nga xam ne moo di ci diwaanu jotaayu daara yi. Torfakàlla, macha Allah, ñu nekk fii ci Amoo Defes, waaye maa ngi woo bu baax a baax sëriñ Mbendou Seye borom tawfeex, moom mu ngi fii ci koñ bi tam mu ngi dimbali nit ñi. Maa ngi koy woo mu ñëw dimbali daara yi, tor daara ji nii, incha Allah. Kon sëñ bi, damay ñëw ak man sama dernière question, maanaam comme nee nga xale yu bëri dañ leen a yóbbu, bëgg naa xam maanaam ñaata xale ñoo fi des ak ñaata ñoo fi nekkoon.
Waaw, xale yi ñun matoon nañ fi ba 40 xale ak quelque lañ fi nekkoon, waaye awma date, awma lim ba xam ne liste ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, waaye 40 ak lu teg. Aussi ñi fi desoon, ñaari nit moo fi desoon pour ñu aaral ma kër gi fii. Donc bu Yàlla defee nag ba lii jeex, yoon yi ubbi, ñoom ñoo ñëwaat seen bopp. Maanaam seen liggéey bi ba tey demewut nu ñoom nu ñu bëggee woon, parce que yàq nañu xaalis rek. Man loolu laay wax. Lu ñuy jël fii di ko politique, dañu politique, dañu doon politique, waaye ñun xam nañu luñ doon def du sotti, parce que seen xale yi si boppam, seen papa yi ñoom ñooy indiwaat ñu xale yi. Xam nga ñoom bu ñu fi ñëwee dañu naan xale yi dañ leen yóbbu ba suñu daara bu ñu nekk si dëkk bi, mais bu ñu demee ba ci biir, ñoom luñ doon def ak ñun jotewuñu ak ñoom dara, parce que waxuñu dara. À partir bi ñoom xale yi bu ñu génnee fii ci kër gi, fii nii ci daara ji, ñun déggatuñ leen. Ñun suñu communication mooy ak xale yi. Waaye bu ñu demee ba ci biir, yóbbu leen ci centre sauvegarde, bu ñu leen yóbbee foofu, ñoom dañ leen laaj xale yi fan ngeen dëkk, kan mooy seen baay. Ñoom balaa ngeen laajte kan mooy fan lañ dëkk, seen sëriñ mu ngi fi. Yaakaar naa ne xam na ñoom ñëpp fu ñu dëkk, aussi kan mooy seen baay, fan la ñu war a dellu, ñu delluwaat. Mais bugg a jaxasoo, bugg a jaxas xale yi moo tax ñu dugg ci di leen laajte kan mooy sa baay. Maanaam loolu day mel ni bu ñu delloo foofu dañuy yaakaar ne ñun seen daara yi ñu fi nekk toppatoowuñ leen, dañ doon noon toroxal, dañ leen sonal. Donc ñun léegi ñu ngi leen di indiwaat seen doom, ñu ngi nii. Donc xam nga loolu day mel ni affaire jaxasoo la. Waaye bu ñu jaaroo woon su ñun, ñu naan ah léegi fan lañu, naka la ñuy def waxtaan ak ñun, ñun ba ñun ñu yëkkati xale yi teg leen seen loxo wayjur, moo gënoon rafet ak ñoom ñu jox leen seen bopp, fekk ñun jotewuñ si dara. Maanaam alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek. Ñoom nii lañ tolloon fii aussi, ñaar ñoo fi desoon, 40 ak xale ak quelque ñoo demoon. Ok, képp ku si manqué kay, bu ñu toogee rek matee ay 5 minutes rek, dinaa mun a ana kaari, ana Mamoudou wala ana Ousmane, ana Habib, dinaa mun a xam ne kii manqué na fi.
Tubaarkalla, macha Allah. Léegi su ma dégg bu baax, dafa mel ne xale yi nga xam ne dañ leen a yóbbu woon, ñoom ñoo dëppaat ñëwaat ci daara ji.
Ah kay, ñoom ñoo ñëwaat, parce que seen parents yi dañoo bëgg ñu jàng Alquran. Léegi ñii ne du ñu jàng Alquran, dañ dellu. Ñee ñiy jàng français nañu ñëw. Xam loolu du dox.
Doy na waar, doy na waar. Kon daa mel ni ñu ci réewoon ci waxtu jox na jot na. Dama lay daal di bàyyi maanaam nga wax li nga xam ne moo la metti ci daara ji.
Koy wax mooy Macky Sall. Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekk bopp réew mi, na góorgóorlu jàppale daara yi, na xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Ki nga xam ne dafa jël doomam jàngale ko alquran, ki nga xam ne dafa jël doomam jàngale ko français, ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Financement bu ñuy jël, ay budget yu ñuy woote voté Pour ñu def ko ci jàngalem français bi, nañu xam ne ñun tamit suñu wàllu ñu ngi foofu. Ñun manifester wuñu, ñun tojuñu ay bus, tojuñu, defuñu dara, taaluñu, defuñu dara. Yéen yëkkati ay écran de plat, ay ordinateur yu bari, jox ko ñi nga xam ne dañuy jàng français. Ñun nga xam ne ñun dañoo tànn jàng Alquran, joxo la ñu dara. Aussi di ñu toroxal, di ñu sonal, loolu yëpp. Waaye comme que loolu passé na, nañu rafetal. Buñ ko rafetalaatee rek dina mën a nekk. Waaw, loolu laay wax ci li nga xam ne mooy nguur gi fi nekk, nañu jàppale bu baax a baax. Te tamit di masawu coono sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal yëpp. Bàyyi mu nekkul fii ci Dakar rek, ci Sénégal yëpp, parce que am na ñoo xam ne foofu dara newut fa woon foofu. Ay yi nga xam ne ay 2000 taalibe ñoo nekkoon foofu di jàng, ñu arrêté seen jàng. Waaw, mooy Bukki Jawe, nga xam ne Ceerno Mody Bukki Jawe Fuuta, foofu dara newutoon foofu, corona newut foofu, dara nekkul, dañuy jékki ñu neen kenn du jàng, yàq seen jàng aussi. Loolu tamit di ko ñaawlu bu baax aussi, di leen massawu coono bu ñu dundoon, di massawu coono sëriñ daara yëpp, di jaajëfal, di leen jaajëfal, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thierno, kàddu yi am na solo lool. Tarfakàlla macha Allah. Mbokk yi, man la woon Cheikh Ousmane, maa ñëwoon ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy jotaayu daara yi. Tey nag ma nekkoon fii ci Guédiawaye Amadou Fes. Maa ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ak beneen gox goxaat, incha Allah rabbi. Dinañ wër daara yi nekk Sénégal yëpp. Tarfakàlla macha Allah, maa ngi ziar sama cameraman yu ñaawal yi. Tarfakàlla, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah. Di ziar bu baax a baax sëñ Xaadim Mbàkke, sama yaay ji Ajaratu Fatou Kane, ak képp koo xam ne yaa ngi suivre seen télévision bi nga xam ne moo di Leral TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.